Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Actubuzz TV, People 24. Ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo yéen. Mbokk ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk noonu la fa jox la loxo. Mbokk nee leen saa su ne ni leen koy defalee, nee leen actualité ne dañ fay dugg jëli ko, waxtaane ko, rawatina bu làmb. Waaye yaakaar naa tey kii ñu jël si kenn dootu ko présenté, ndax yaakaar naa chaque làmb dina génn am lu mu ca wax, te lam ca wax dara du ko dindi, na mu ko waxee noonu lañ koy gisee. Macha Allah, ñu ko ciy félicité waat bu baax a baax a baax, di ko baaluwaat ak ci dérangement yi nga xamante ni ñu ngi ko koy déranger, ndax yaakaar naa lii ñu koy defloo nii sax bëgg ko, waaye ku ne xam ne naar ak bu bëggee dara moom yaa xam gën a xam, fekk amu ko du am jàmm. Mais Diallo Messi ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax ci dérangement yi, ndax ku ne xam ne ni jot yombul. Lii nag ñun ñoo koy sàkku ci moom saa su ne. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ku ne xam na actualité réew mi, ku ne xam na réew mi jamono ji bëri na loo xamante ni am na fi te da daan génn di wax. Tey dinañ waxtaan ak moom ci mystique, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci réew mi ak ni muy doxee, rawatina ci gouvernement bi nga xamante ni moo fi ne ak politique. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom tey, ndax dama bëgg tey waxtaan bi nekk waxtaan bu ala daw man ak moom. Messi, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd ba, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sakku ñëpp ñaan, di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax rek ñu jàppee ko noonu. Lu ci jub Yàlla la sunu borom, lu ci dëng tamit ñu xam ne nit ay ñun ay nit kese lañu, te nit mooy juum. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, Diallo Messi, tey ñu seet si la, fas yéene waxtaan ak yow. Mais Dia, grand boubou bi xanaa après mën nga koy jox.
Waaw, bii de dañ ma ko baaxee rek.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Am na solo. Tey ma fas yéene waxtaan ak yow. Fi may njëkkee ak yow mooy ci wàllu liggéey li ngay liggéey, muy ñaan. Mu nekk domaine boo xamante ni domaine bu sensible la. Bëri nañ ciy gën di wax naan mën a mën a, mais ñun nee na leen saa su ne képp koo xamante ni day def lu baax di ko wax ak di jëriñ askan wi, dañ koy jëli ji pour ñi nga xamante ni ñooy naxekat yi mën a bañ a nax ñi nga xamante ni ñooy doomu aadama yi. Tey fi may ñëw yow mooy ci wàllu li ngay liggéey ci ñaan. Ñaan yomb na?
Non, musul yomb. Ñaan lañu wax, bu dee ci cadre ñaan, ñaan yombul.
Yombul.
Ñaanal nit mu antu lu jafe la, yombul benn yoon. Mais nag tey da ngay gis ku jóg rek ne man sëriñ laa, damay ñaanalaate. Bon, doy na waar, mais ñaan nekk na loo xam ne lu difficile la, parce que mbir mi ay secret la. Dañuy ñaanal nit ci alxuraan, mooy ci mbirum xawaatim ak yu demee noonu. Waaye man bi may féetee man mooy ci mbiru fas ak sunguf, wala bokk ci xam-xamu pël yi. Man côté boobu laa féete, comme li may wax chaque jour. Li ma boole ak alxuraan mooy julli wala nafar wala lu demee noonu.
Incha Allah.
Waaye ci wàllum liggéey bi may liggéey mystique, man mbiru pël yi laay liggéey, mbiru samay mbiru maam laay liggéey, samay mbiru bopp laay liggéey, loo xamante ni maanaam loolu du alxuraanul karim. Mais nag lu fonk alxuraanul karim la, te kuy liggéey tamit ci alxuraanul karim lu baax la.
Macha Allah.
Waaye man ci beneen côté bi laa nekk, loolu kese la. Mais nekk na liggéey boo xamante ne liggéey bu jafe la.
Liggéey bu jafe la.
Liggéey bu ànd ak discrétion la. Parce que liggéey bi liggéey sutura la. Tey da ngay gis ku bari, ñu bari bokk ci ay sëriñ, dañuy toog di wax maa ñaanal diw, maa ñaanal diw, maa ñaanal diw. Loolu dama koy ñaawlu parce que mbir mi sutura la. Parce que nit ki buy ñëw si yow day nëbbatu.
Dëgg la.
Te mbiru te am na ñoo xamante ne ni buñ leen xamalee loolu du sotti. Donc bañ nañ ko ba wax secret mystique. Arab bu wax al asrar, boo déggee lasaraar mooy le pluriel de sirru. Sirru mooy secret. Al asrar mooy les secrets.
Donc sirru la, secret la. Donc ñii ñëw si yow ngay jëflante ak ñoom, kenn waru leen xam.
Dëgg la.
Kenn waru sax foog ne yow da ngay liggéeyal diw. Loolu baaxul. Masamba ñëw si yow, te bi muy ñëw si yow secret am la te kenn yëgu la. Wala bi mu lay woo téléphone kenn yëg ko. Wala buy ñëw ci yow ci xaaju guddi lay ñëw si yow.
Billaay.
Yow nga osé toog di ne maay ñaanal diw, maay ñaanal diw, maay ñaanal diw. Loolu nekkutul secret mystique. Sëriñ da ngay am bàmmeelu biir.
Dëgg la.
Muy sëriñ, muy lu mel ni docteur, ñoo xaw a yem.
Ak kuy sang néew.
Ak kuy sang néew. Ak taximaan bi. Parce que ñooñu lu bari la ñuy xam ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ñu bari la ñuy xamal. Kon donc sëriñ war nga def sa kéemtu naay kattan ba nga mën a garder secret.
Secret. Macha
Waaye maay ñaanal diw, maay ñaanal diw, maay ñaanal diw, loolu sëriñ war na ko moytu. Kuy ñaanal, kuy ñaanal ay doomi aadama, war nga moytu yooyu parce que loolu baaxul. Loolu kese la.
Macha Allah, am na solo. Li muy wax te dañ koy dëggal ndax yaakaar naa naar moom heure bu ne lay dox, te heure bu ne ñëw naa ko fi, fekk naa fi façon nit bu ne, fekk naa fi ndaanaan bu ne, te bu la neexoon ni ko ñeneen ñi di defee di ko waxee nga defee ko noonu wala nga waxee ko ko. Bokk na ci li tax ma gën laa fonk sutura gi nga xamante ne am nga ko, macha Allah. Tey wax nga ko léegi, sa ñaan yu ci bëri sunguf la ak reen ak fas. Alxuraan la boole moom mooy julli ak toog nafar. Ku ne xam na sa diggante ak alxuraan, fonk nga xamante ni fonk nga ko, bëgg nga ko, ba koo xamante ni da koy fooy rek da ngay génn kaas ko.
Wallahi.
Tey buñ waxee fas ak sunguf wax noob, ndax yaakaar naa tey li ñu war a waxtaanee bëri na, bidon bu xonk bi dinañ ci ñëw, lëmbe na réew mi. Tey sa digganteeg ñi nga xamante ni mooy nopp, ndax yaakaar naa ku déggu nopp yaakaar ni ci diggante ñaar ñu bëggante la ak yooyu.
Xam nga nopp, wax naa ko waxati ko. Ñu bari tamit dañuy fëgg dënn ne mën nañu nopp. Mais moom it lu jafe la.
Dëgg la.
Am na ay sëriñ yu xam ne yu ma koy, parce que man damay seetaan télé laa yor, YouTube laa yor, damay seetaan YouTube. Dama leen déglu ñuy wax que nopp dafa yomb. Lii ak lii ak lii ak lii. Gis nga ñi mën a nopp waxuñu.
Déedéet.
Ñiy defar laate gars yi di gis waxuñu. Tubaab nag dafa am lu mu wax: un tonneau plein ne fait pas de bruit. Maanaam barigo bu fees dell ak ndox, Wallaay du yëngu.
Du yëngu de. Bilaay. Dëgg la.
Ñu bëri nag dañuy wax mën naa nopp, mën naa nopp, mais nopp benn, il faut nga maîtriser xam-xam mbiru nopp, mbiru tey, mbiru fas. Il faut nga maîtriser ko. Dafa am ay heure, am ay waxtu, am ay sarax. Booy nopp da ngaa war a xam ndax yow ki ngay nopp, ki ngay téye, ndax mi ngi nelaw wala nelawul. Am na ay heure, am na ay fan, am na ay jour, am na, dafa compliqué. Moo tax mbiru fas nekk na tamit loo xamante ne ni tey ñu bari ñu si yëngu. Waaye nekkul lu jafe, mais lu am la. Yéen nit yàgg na leen boole ak man.
Bilaay.
Yàlla dogal ma def 3 fan résultat am. Ñii 7 fan résultat am. Ñii dina ko weesu. Mais résultat day am bu découragé amul, incha Allah.
Macha Allah.
Ñaan nag moom na naar ñaan muy nangu. Loolu fa Yàlla la.
Fa Yàlla la de.
Ñun lu ñu xam lu dul ñaan ak système mu ñaan bi nii la. Booy ñaan, booy fas, booy def lii, nii la ngay def, nii ngay def, nii ngay def. Mais dernière décision bi Yàlla moo ko moom.
Yàlla moo ko moom.
Yàlla mooy dogal tamit. Du dëgg.
Dëgg la.
Bu fekkee ne loolu daal man loolu laa ci xam daal.
Macha Allah.
Ci mbirum nopp.
Mais bëri na ñuy génn di wax ci nopp naan joni joni, noobu joni joni am na.
Bariwul de, c'est pas facile. Bariwul. Joni joni mooy léegi-léegi ci pulaar. Parce que joni joni moo pulaar la. Joni joni bariwul. Waaye lu am la.
Lu am la.
Mais dafa am ay sacrifice yu mu laaj. Joni joni dafa am ay sacrifice, ay spécial sacrifice yu muy laaj. Yooyu boo ko defee mën nga am joni joni. Te tamit gis nga nit mën nga liggéey kii nii nga jàpp ko, nga liggéey kee doo ko jàpp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne takkuñu dara, sanguñu dara, mais pour nga téye leen ci fas day du yomb.
Du yomb.
Parce que Yàlla moo leen ko defal. Am na ñoo xam ne sanguwuñu, laaluñu dara, mais pour nga liggéey leen, jàpp leen ci bépp façon du yomb. Yombul. Nit ñi yemuñu. Am na ñoo xam ne mën nga leen liggéey 2 fan nga jàpp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne fekk weer da ngay bëree ak ñoom, kërti kërti ak ñoom ba sa yaram sonn, doo leen jàpp.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne fu ne ngay dugg, fu ne ngay tëb, lu ne ngay def, da ngay summeeku di fas, tëdd di fas, def lu lay kii nii, mais doo ko jàpp. Mais am na ñoo xamante ne 3 jours, 4 jours nga am li nga bëgg. Am ci ñoo xamante ne maanaam nit ñi Yàlla ni mu sàkkee nit ñi yemuñu.
Yemuñu.
Ñii Dañoo am kaaraange.
Mhm.
Balaa nga leen jàpp, il faut nga maîtriser leen, il faut nga xam ne ñii nii heure bii duñ sol, duñ takk seen gàllaaj.
Mhm. Dëgg la.
Nga profité ci foofu noonu nga jàpp leen.
Jàpp leen.
Am na ñoo xam ne da ngay xaar ba ñu nelaw nga téye leen.
Mhm. Mhm.
Am na ñoo xam ne da ngay xaar ba ñu nekk ci leneen.
Mhm.
Du dëgg.
Mhm.
Da nga leen di suivre. Nit man dama lay topp di topp ba ci wanag ba.
Cher.
Dama lay topp pour jàpp la.
Wop.
Des fois dama lay kar 1 heure du matin, su ma la jàppul ma xaar ba ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin.
Macha Allah.
Ma seet, su ma seetee dinaa xam ndax yow nelaw nga wala nelaw nga.
Oh.
Soo nelawul ma baax, ma bàyyi mu seet.
Mhm.
Su fekkee nag nelaw nga, ma profité téye la foofu noonu.
Def li ngay def.
Mooy ñi ngay gis bu ñu yeewoo rek jaxasoo wala sa yaram di nagam wala sa nangam sangam yooyu la.
Mhm.
Donc dafa am ay waxtu.
Mhm.
Te c'est très rare nga téye nit boo xam ne mi ngi dox ay soxlam.
Cher.
C'est très difficile tamit nga téye nit fekk dafa ànd ak njàpp.
Ànd ak jàpp. Mhm.
Dafa ànd ak njàpp. Ça c'est très difficile. Des fois nga téye nit mu ne kaj day dagg.
Mhm.
Pourquoi? Parce que day fekk dafa ànd ak njàpp.
Dëgg la.
Wala dafa am maanaam mi ngi ay gàllaajam.
Mhm.
Boobaa nag moom da nga koy daal di topp.
Macha Allah.
Topp ko, topp ko, topp ko. Xaw ma ni ñu koy waxee, niñ ko lu ñuy def ci moto pour bu réeree ñu xam ko, da nga koy kii.
GPS.
Xaw ma GPS, xaw ma Nga canaliser ko, xaw ma nga kii ko, xaw ma ni ñu koy waxee.
GPS xaw ma. Mhm.
Nga canaliser ko, xaw ma daal, xaw ma ni ñu koy waxee.
Waxal Nu mu tudd?
Maanaam pour bu xoolal, pour maanaam pour par exemple sàcc bu sàccee sa Localiser, voilà, localiser.
Localisé. Localisé.
Da nga koy localiser. Nit dañ koy localiser ba xam ne ci lii la nekk, ci lii la nekk, ci lii la nekk.
Mhm.
Boo xamee ne ci lii la nekk, ci foofu nga profité jàpp. Mais daal nekk na fas, nekk na ay xam-xam yoo xamante ne lu jafe la, mais lu mën a am la.
Lu mën a am la. Macha Allah, am na solo. Mu nekk koo xamante ne li muy wax lu mu maîtriser la, lu mu mën la, ndax boole kook ay doomu aadama ñoo xamante ne jëflante na ak ñoom, ñu gis ay résultats. Mais sa digganteeg waa bitim réew, yaakaar naa bitim réew moom li may woo di ma di apprécier.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yàlla may leen jàmm ak Yàlla jàmmal leen.
Amiin.
May lancer tuuti alerte rek ci sunuy mbokk yi nekk Amérique.
Mhm. Mhm.
Fan yi jaaxle nañ trop parce que seen président ba woon dafa ñëwaat ci pouvoir bi, te dafa am lu mu waxoon.
Mhm. Mhm.
Newoon na bu jëlee réew mi, ñu bëri dañ leen di génnee ci dëkk ba, refoulé leen. Pour wax la dëgg, jamono ji suñu mbokk yu nekk Amérique, suñu doom yu nekk Amérique, suñuy rakk yu nekk Amérique, suñuy jarbaat yu nekk Amérique, suñuy yaay yi, suñuy sœur yi, suñuy papa yu nekk Amérique, instant bi jaaxle nañ.
Mhm. Mhm. Ndeysaan. Dëgg la.
Nelawatuñu.
Mhm.
Moo tax ma ne ut ci kaaraange baax na. Yàlla neen Yàlla musal ci bi kii nii wax ne moom daal dina def lu kenn musul def ci kii.
Mhm.
Moo ko waxal boppam, dégg naa, parce que man damay seetaan France 24.
Dëgg la.
Nee na daal dina refoulé ñu bare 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 bare. Donc di leen ñaan rek, yàlla na leen Yàlla musal ci kooku noonu.
Amiin, amiin.
Te tamit ñuy ut kaaraange. Am na loo xamante ne nii si kattanu Yàlla sunu borom, képp ku wax ak man, ñu déggante, ñu def ko ci sa tur, incha Allahu taala rabbi, doo ñëwaat, doo di nga mën a mucc si waa ji te du la indiwaat.
Mhm. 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 Dina mucc ci Mhm.
Xanaa yow nga dem ba amal sa bopp, nga bëgg ñëw ñu ñibbisiwaat.
Nga ñibbi.
Mais di ngay dajek ñu mel noonu moom, ñu bon ñooñu moom, di dajek waa police wala di dajek nii wala ñu jàppale te indiwaat.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu moom wallahi lazim, barke Serigne Babacar Sy du am.
Macha Allah.
Képp ku ci jokkoo ak man, incha Allah pare naa.
Mhm.
Tamit comme li ma loo wax rek, sasuma man sama liggéey du ma sas.
Mhm. Mhm.
Sasuma.
Mhm.
Nit mooy seet lu mu am, lu mën, mu ne lii laa am, ma liggéey la ci loolu.
Mhm.
Benn numéro tamit laa am, mooy 77 503 02 90.
Mhm.
Du appel privé, du appel dara. Aw ma aw ma secrétaire, aw ma dagg ticket, amul dara.
Moo nekk noonu écran.
Man ni ma mel nii laa mel.
Macha Allah.
Nit lu ma am daal moom la may jox, ma ñaanal ko, après donc mu jeex.
Macha
Donc maa ngi ñaanal ñoon, yal na leen Yàlla aar foofu, sutural leen foofu ak yeneen sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci yeneen réew tamit.
Mhm.
Foofu ñu nekk noonu, soit que ñu nekk ñoom foofu ñoom seul wala ñu nekk ak seen njaboot, yal na leen fi Yàlla may jàmm ak salaam ba ñibbisiwaat Sénégal, indaale loola lool, parce que loolu tamit si njëriñ Sénégal la.
Mhm. Nit ku nekk bitim réew en distance, mën nga ko ñaanal sans autant que pour nga jox ko mu sangook lu muy
Bien sûr. Man la plupart nag ñi may liggéeyal ñëpp, man xaw ma leen, musuñ maa gis, musuñoo jot tokk sangat ci man, musuñoo jot fas ak dara.
Ndeysaan. Mhm.
Man samay bagage ngi fii, su may def damay def sa tur, sa sant, sa tur yaay, santam wala lu demee noonu.
Mhm. Mhm.
Su ma ko amee damay liggéey, su ma ko liggéey pare dafa am fu ma koy def.
Génne
Su ma génnee samay sarax, da ngay jékki-jékki rek di affaire bi di baax.
Mhm. Macha Allah.
Di baax, nga woo ma, nga ne ma alhamdulilah rabbil alamin. Ba ci démb am na ñu bëri ñoo xamante ne woo nañ ma.
Macha Allah.
Nee nañu alhamdulilah rabbil alamin.
Mhm.
Tout n'est pas parfait, ah.
Mhm.
Du ñëpp, ñu ñëpp ñi nga ñaanal ñooy gis tamit, parce que Fii bépp sëriñ bu wax ne ñi ngay ñaanal ñëpp ñooy gis, da ngay wax lu la neex, da ngay fen.
Dëgg la.
Des fois dina am ay manquement. Des fois dina am ay manquement. Nga ñaanal nit mu yéex gis résultat. Du dëgg?
Dëgg la.
Mais loolu nekkul ci sëriñ, parce que sëriñ bi tamit si ñaan rek la am. Te moom ñaan la am, ñaan nag Yàlla moo koy nangu. Mais daal bëriwul cas yu demee noonu. Ma ñaanal la, après nga woo ma nga ne ma gisu ko wala nangam sangam. Man de daala ne muñal tuuti, muñal tuuti, muñal tuuti. Mais du yàgg, incha Allah di ñu am. Loolu moom lu ñu métti te yéen xam ngeen ci dara. Nit ku nekk, maanaam bu doon 100%, maanaam damay wax ne 95, 85% yi résultat dafay am.
Boole Macha Allah.
Dina am ñeneen nag ñoo xamante ni des fois bopp dina xaw a tardé tuuti.
Dëgg la.
Mais la plupart man ñi may ñaanal, Yàlla def ma si may ndam. Du ci man nag, Yàlla la. Te kon maa ngi koy sant Yàlla suñu borom.
Macha Allah. Am na solo. Yaakaar naa mbokk internet yi ñu ngi xaar ñu dugg ci li nga xamante ni mooy actualité, muy làmb, waaye dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci xam-xam ba tey, ndax yaakaar naa bidon bu xonk bi moom la mel na àdduna. Bidon bu xonk bi, Jala Messi, bidon bu xonk bi lan la?
Waaw, bidon bu xonk bi, comme d'habitude, comme ni ma koy waxee rek. Mi ngi fii.
Ah, man de bomb laa ko tuddee.
Yow boo ma nga tuddee, parce que jox naa la, may naa la si, nee naa la am demal. Boo demee di nga xam, parce que comme que yéenay wax, yéenay jottali gars yi ñuy dégg. Il faut ngeen mos.
Dëgg la.
Boo leen mosee di ngeen xam loolu lan la. Bi nga ñëwee après jox naa la si. Dem nga.
Waaw.
Te suma gars yi xam naa ne bu ñuy dem tamit, dina mën naa am ma jox leen Amul problème.
Di nga leen ci ñam. Macha Allah.
Comme d'habitude, 70 at, 71, 71 façon sunguf lañ ci dëxëñ, lañ ci def.
Muy composant.
Lu Waaw, cet ak lamiñ la ak musiba ak ay balaa ak ay rabak ak ay def-def yu nekk si yaram, te tamit ubbeeku ak bayre bu doy waar la.
Macha Allah.
Muy commerce, muy ngay uti kayit, muy lépp, muy nga feebar, feebaru seytaane wala yu demee noonu wala ay def-def, da ngay am jàmm sur le champ. Wala nga feebar rek ko, loolu lay dox. Te ubbeeku bu doy waar la, lool la quoi.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo. Bidon bu xonk bi di wax képp koo xamante ne rek amagoo ci, gaawal gaaw ñëw ci Jala Messi, mu jëflanteeg yow nga mën cee am, ndax man moom bomb laa ko tuddee. Nee naa leen numéro bee nga noonu ci suuf écran bi, képp bu ko jokkoo ak moom rek moom ngay woo 77 503 02 90 moo nekk noonu ci suuf écran bi.
02
Waaye laataa ñuy dugg ak moom ci politique, ndax yaakaar naa saa buñ ci waxee dina génn njëriñ, dañuy dugg ak moom tuuti ci sport, ndax bëri na ñuy xaar ñu waxtaan ci, muy combat bi nga xamante ni combat bu nar a neex la, combat bu doy waar ci diggante Ama Baldé ak Franc. Bataille mystique nag bëri na ci lool, sànnante beeg xëppante beeg yooyu yëpp gis nañ ko ci seen face to face. Combat Franc ak Ama Baldé, combat bu nar a neex.
Waaw, combat bi annoncé noonu day neex. Ñaari xale lañ yoo xamante ñoom ñëpp nekk ci buntu lamp. Ñaari xale lañ ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo wane preuve. Comme d'habitude nag, naar, li may wax rek, man combat bu ma ñaanul, bëgguma si développé.
Dëgg la.
Te wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñaar amul kenn ku ma si ñaanal.
Macha Allah. Ñaanaloo Ama, ñaanaloo ko Franc.
Musuma, xaw ma leen sax faf, musuma, si télé bi laa leen di gis. Ama Baldé musuma ko gis, ci télé bi laa koy gis. Franc fii ci parcelle laa nekk, xaw ma ko, ci télé bi laa koy gis. Kon ñoom ñaar ñaanal lu ma ci kenn. Du dëgg? Moo tax may wax toujours, man combat bu ma dugalul sama loxo, damay sama position da ciy xaw a doy waar.
Da ciy xaw a doy waar.
Waaye comme li may wax rek toujours, man Parcelles Assainies laa dëkk. Fii laay dëkk. Fi nga dëkk ñoom ñooy sa njaboot. Boo sañoon fi nga dëkk ñoom ñu jubilé. Man loolu laa yàgg wax. Du dëgg?
Dëgg la.
Mais kantaaka ay mystique noonu, wax dëgg fa Yàlla neex gum na, parce que ñoom ñaar yëpp dañoo mën a bëre, dañuy bëre, dañuy xeex.
Waaw.
Li xew keroog nag moom ñëpp gis nañ ko, commencé na si jàmm, mais am na lu ci kii, mais làmb la. Làmb pour mu neex def, il faut mu am yenn yi.
Waaw, xëppante beeg.
Waaw, xëppante bi te loolu jaay combat bi la rek. Mais je crois bien que Franc yorulul Ama Baldé en. Ama Baldé yorul en, mais loolu bataille mystique la pour man laa ko gis. Mystique la. Xam nga combat bi combat mystique la. Te mystique bi daf ci feeñ de trop, de trop, de trop, de trop, de trop. Ama Baldé dafa mystique ci combat bi. Franc tamit dafa mystique ci combat bi. Loolu la rek, mais di xeex moom, wala di saagante, di waxante lu ñaaw moom, loolu baaxul ci baaxul sax si même bu dul sax si làmb. Loolu baaxul.
Baaxul ci dara.
Baaxul ci dara. Combat mën na neex, ngeen waxante, ngeen tooñante, ngeen nangam sangam, ay saaga bañ ci am. Saaga ndey bañ ci am, saaga baay bañ ci am. Man maa ngi wax, man sama mbër Balla Gaye 2 la. Des fois damay wax ci.
Ci mbiru Siteu, mais doo gis ma dépassé ko.
Dëgg la.
Ci mbiru lamb la ñuy wax ak moom. Sama mbër moo mën mbëram. Lii ay ñoom it dinañu ne non, ñoo mën Balla Gaye 2, dinañ ko def lii, dinañ ko def lii. Gis nga noonu.
Fair play.
Waaw, ci fair play. Ñoom dinañ wax, ñun dinañu wax. Mais pas saaga wala di minimiser mbër wala di xeeb mbër wala non, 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 non. Ama Baldé mbëru kaamil la, dafa prouvé. Dafa daan ay champion. Ku daan Tapha Tine ak kan waay? Ku daan Malick Niang. Ku daan Papa Sow.
Papa Sow.
Na ku waaw guy gi.
Fëgg la.
Nañ ko bàyyi xel. Dafa def loo xamante ne ni tamit yëfi champion la. Franc champion la.
13 combats, 13 victoires.
Voilà, 13 combats, 13 victoires, mosoo dégg muñal. Kooku tamit macha Allah, ñoom ñaar ñëpp yal na leen Yàlla may jàmm bu ci bés boobu.
Amiin.
Ah, ñu bëree. Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne yow mi yow la Yàlla may ndam. Ku ci am defet, sante ko Yàlla.
Te xam ne mooy loolu.
Te xam ne man beneen yoon mën naa baax. Man loolu rek laa leen di souhaiter ñoom.
Mais daal ñu commencé génn naan jamono ji mystiquement Franc moo jekku. Jamono ji ci combat bu des 20 fan wala 20 fan ñu teg, mbër mun na ci jekk morom.
Ñeme Yàlla, xam nga sëriñ si dañuy ñeme Yàlla, te des fois damay gis sëriñ bi wax ne noo kii moo jekku. Nañ bàyyi yooyu ñun sëriñ si.
Ah, nee Franc moo jekku de.
Képp ko wax waxoo dëgg. Képp ko wax Ama Baldé moo jekku, waxoo dëgg. Ñoom ñaar ñu ngi siy defante bi 50-50 la.
Macha Allah.
Franc mën naa jekku ba à la dernière minute Ama Baldé nangu affaire bi. Ama Baldé mën naa jekku ba à la dernière minute affaire bi ëlbateeku, Franc moomee affaire bi. Lamb day soppeeku.
Waaw.
Mën nga day soppeeku.
Waaw, li ci
Mën nga gis tey ne kii moo nekk ci pole position, maanaam ci position bu baax bi. Suba ñee def ay sarax ëlbati affaire bi. Moo tax sëriñ yi siy wax jamono ji dañoo ñeme Yàlla rek di wax. Kenn moomoogul si ñoom combat bi.
Macha Allah.
Te nag ndam Yàllaa ko moom.
Waaw, moo ko moom de.
Mën na ko may Franc comme que mën na ko may Ama Baldé.
Ama. Wallaay.
Mais si cadre mystique jamono ji xeex la, 50-50 la. Man du ma ci wax. Du ma ci su ma ci gisoon kii mooy daan sax, du ma ne kii mooy daan, kii mooy daan, parce que vraiment loolu sama comme li ma lay wax, man combat boo xam ne kenn jox ma ci dërëm, liggéeyu ma si. Combat boobu du ma ci wax, mais damay wax en tant que fan su lamb. Damay seetaan lamb di gis en tant que amateur. Du dëgg. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mën ngaa daan sa morom.
Macha Allah.
Loolu mooy dëgg.
Am na solo. Mu nekk loo xamante ni combat bu nar a neex la, combat bu ama am solo ci li nga xamante ni mooy le 16 février incha Allah mu war a am fële ca arène nationale, Albourakh Events taxawal ko. Tey yaakaar naa saa bu réew mi yëngoo wala réew mi nekk ci ay li nga xamante ni mooy coow, Diallo Messi daan na génn di joxe ay li nga xamante ni mooy ay leçon morale wala muy wax ak ñi nga xamante ni ñooy askan bi. Jamono ji nag ci côté politique gis nañ ni bataille bi bari na ci. Gars yi nee nañ tëj ak tijji bi bari na ci, coow li bari na ci. Tey lan nga ñuy wax ak lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni ñoo lay suivre tey ci réew mi ak politique bi jamono ji ni muy doxee?
Waaw, man nag moom mbiru politique xaw ma ci lu bari. Waaye nag damay joxe sama xalaat rek. Mais xaw ma ci lu bari, du ma ci sori. Dégg nga far yi fan yi ñuy wax ci Farba Ngom. Am ñuy génn di ci wax ay wax boddukonte, ay wax xeet, ay wax pël kii bëggul moom lan Ousmane Sonko bëggul alpulaar yi. Nangam sangam ak dugg na fi génn fi affaire yooyu noonu. Côté boobu may tontu foofu, Sonko alpulaar la. Sonko am na maamam, Ousmane Sonko am na maamam boo xam ne alpulaar la. Sonko am na maamam boo xam ne alpulaar la.
Sonko am na maamu Haalpulaar.
Am na maamu alpulaar. Loolu ci Ibrahima Ndiaye. Mooy directeur, yéenay wax kii directeur, président directeur général 2STV. El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye.
Laa mës a dégg muy wax loolu. Bi ma déggee loolu ma saytuwaat ko. Te xam ne dëgg la. Xaw ma ci le Boubacar la, xaw ma càngaay la, xaw ma yooyu ci dëkk Fuuta, maamam xaw ma Sow la sant, xaw ma Jaata moom. Kon kooku mënul bañ alpulaar yi.
Macha Allah.
Nañu bàyyi yenn manipulation yi. Mbir mi mbiru justice la, ñu bañ koo bëgg, ñu bañ koo politiser, di ko yóbbu ci ay affaires yoo xam ne kenn xamu ko.
Waaw, affaire xeet de moom.
Affaire xeet baaxul, ay joolaa yi kii ba mu nangam sangam. Di la xamal ne gis nga séeréer jaamu tukulóor du mas a deñ.
Déedéet.
Séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu séeréer. Ñun loolu lañu xam. Dëkk bi du mos a am coow yooyu noonu.
Bilaay.
Kenn mënuñoo manipuler ba ñuy xeex suñu biir, déedéet.
Macha Allah.
Joolaa yi ñoom ay cousin lañ ci Halpulaar yi. C'est des cousins. Tey demal Casamance, ngay Halpulaar, ngay pël. Dugal ba ci àll ba nga dajak ay joolaa, jàmm ngay am.
Macha Allah.
Amuñu problème boobu.
Dëgg la.
Donc seen mbir politique boobu nañ ci génnee.
Affaire waaso.
Affaire waaso. Affaire kii joolaa la. Man samay meilleur ami ay joolaa lañ.
Macha Allah.
Ak ay séeréer lañ.
Ndeysaan.
Ñu ngi may dégg, Alioune Badara Badji. Kooku ko Halpulaar la. Am na ay xarit yoo xam ne ñu ngi Jeeju, Lamine Jeeju ñu ngi Casamance. Bëri nañ ci ay Lamine Sène. Ay séeréer, pulaar, joolaa, alpulaar, si jàmm lañu mës a nekk.
Macha Allah.
Te incha Allah si jàmm lañ ko ne. Bu ñuy politique, nañ politique seeni politique, ñu génne ci affaire waaso.
Dëgg la.
Loolu maa ngi koy dégg la, lu may ñaawlo la. Sénégal benn la te kenn du leen xar ñaar. Nit woo nañ la ci mbiru ay mbir. Te ba léegi kenn déggagul ñu ne non, dañ koy tëj wala tëjuñ ko, nangam sangam. Ak ku mënte doon rek. Woo nañ la, da ngay pour ñu saytu yenn yi, da ngay dem ñu saytu. Bu fekkee defoo dara, laale woo ci dara, dinañ la bàyyi nga dem sa kër. Mais bu fekkee laal nga dara wala kii nga dara, mais yoon day am ci yoon. Yoon pour ñëpp la.
Pour ñëpp la fi nekkal.
Du pour ñëpp la fi nekkal. Du dëgg. Du ma samba, du ma dem.
Dëgg la.
Mais nañ génne ci biir politique yi ay affaire waaso. Kii olof la, kii Haalpulaar la, kii séeréer la, kii joolaa. Loolu Sénégal xamu ko. Loolu Sénégal musu koo xam.
Dëgg la.
Depuis Sénégal bi muy Sénégal ba tey, loolu amu ko. Te vraiment vraiment man damay ànd ci képp koo xam ne sax yaa ngi tudd yooyu noonu. Gars yi woo la ci côté corrigé la, parce que loolu du yoon.
Macha Allah.
Taal na ay dëkk.
Billaay.
Rwanda fee affaire Tutsi ak Hutu yi. Genre yooyu moo leen taal.
Dëgg la.
Kon donc ñi fi toog tey, Yàlla jox leen pouvoir bi, ñu toog tey ñu yor dëkk bi. Ñooñu dañ cee war a vigilant. Képp kuy jéem a génne loolu noonu, dañ lay woo à côté, corriger la, parce que Sénégal Sénégal la, benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar.
Macha Allah.
Loolu lu may ñaaw loolu rafetlu ko.
Macha Allah.
Voilà, côté boobu loolu laa.
Macha Allah, am na solo. Loo bëggoon a jàllale te jot ñu la ko laaj, nga tàggoo waale, ndax yaakaar naa émission bi moom bokk na ci émission yi gën a ala dawme ci yiñ def ak yow, ndax xam-xam génn na fi, yaraange génn na fi, lu baree bari génn na fi. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Waaw, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen sant. Di sant l'empereur muy Balla Gaye 2. Di sant parcelle yëpp, mbëru parcelle yëpp. Man na comme li may wax rek, man néew ma kenn ñëwal ma, ñëwal ma ñaanal la.
Dëgg la.
Man li may am ci du ci làmb ji lay jóge.
Macha Allah.
Yàlla xam na loolu.
Lam mayu la.
Làmb mayu ma ci dara.
Dëgg la.
Du dëgg. Kon donc man awma problème boobu noonu. Parcelle déggoo nañu, nañ continuer di déggoo. Fan yi gis naa ñu ngi waxtaan seen biir, loolu moo fi mës a am sax. Kon nañ jàppalante rek, du dëgg.
Macha Allah.
Seen mbër mii di Franc, ñu jàppale ko, ñaanal ko. Am tamit ay ñoo xamante ne non non non, woowuma. Woowuma, am nangam sangam dugg na fi, génn fa, biir demee noonu. Man pour man moom, mbër bu la woowee woowu la, da nga koo war a ñaanal bu fekkee bëgg nga ko.
Macha Allah.
Donc amul problème. Man de wax dëgg fa Yàlla, man maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Ama Baldé tamit maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Man awma ci benn mbër, du fii ci parcelle, du fii fenn. Man benn mbër laa am boo xamante ne ni moom, comme li ma wax rek, buy bëree fay ak ñàkk fay laa ci yemale.
Muy Balla Gaye.
Muy Balla Gaye 2, Omar Sakho.
Macha Allah.
Man Omarien laa. Omarien nag fir tekkiwul ne sax man écrit Balla Gaye kese laay jàppale, déedéet. Man Omar laay jàppale. Omarien la, Omarien comme li ñuy wax waddiste la, Wadd, wala Diayiste la, Mamadou Dia.
Yow Omarien.
Je suis sonkiste. Ousmane Sonko. Wala fayiste. Xaw ma, wala jomaayiste. Donc du dëgg. Man je suis omarien.
Macha Allah.
Omarien nag mooy Omar Sakho. Ma yëg yëguma, mi ngi ci mbir, dama ciy dugal sama loxo parce que loolu moom mu ko won. À part moom, bépp mbër, yal na la Yàlla may jàmm, yal na la Yàlla may kattan, yal na la Yàlla gën a boole Sénégal, xol yi ñu tappe ko.
Macha Allah. Amiin.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Loolu rek la am ci lu ma doon wax. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Macha Allah, am na solo.